Nekkoon mel nañ bokk jàng du
Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, mu ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiru ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla jàngi leen.
Bàyyi Ahmed Suzanne Camara muy circuler. Macky, mënoo ñoo wax force à la loi, nga jàpp une femme enceinte de 7 mois, Thioro Mandela, tëj ci kaso bi injustement, ay supposition, pas de preuve, ay accusation yi nga xam ne dafa primaire, dafa banal, nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Mais yaa ngi bàyyee ki nga xam ne mooy Bougazelli, nga ne wér-gu-yaram mayu ko mu nekk ci kaso bi, nga bàyyi ko muy circuler, nekkul sax sous contrôle judiciaire. Yow yaa ngi jàpp plus de 700 et quelques jeunes, tëj leen ci kaso bi, wala 600, waaye yaa ngi bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Sitor, nga xam ne dafa violé, dañ ne dafa violé une jeune fille de 16 ans, violé ko, ëmbal ko, mu nekk une jeune fille sans défense, yaayam di jooy, famille di jooy. Juge bi ne dama koy bàyyi parce que awma fu ma sukkandiku pour téye ko ci kaso bi, te yaa eu un certificat médical buy dëggal ak ay prélèvement. Sitor Ndour, il vaque ses occupations, nga jàpp doomu Sénégal tëj ci kaso bi, et ce même président moo toog naan ñu force reste à la loi. Il faut ñu xoolaat mbir yi lan la. Imam bi ba ngay xadis mënoon ngaa wax lii. Léegi nag fi may daanelee mooy sa discours, Macky Sall, da nga ko raté, ndax lii nga ñuy wax yépp nit ñi xaaruñu ko te xam nañu ni amul. Lenn rek nga mënoon a wax: boo bëggee apaisement am, boo bëggee dal am, yow yaa yor cëggal guy gi, mooy li la imam Mor Mbaye wax rek, muy kenn ak benn nit, benn doomu aadama moo mën a indi dal ak stabilité ci Sénégal, muy yow. Ku la ko waxul dalaa ragal. Képp ku jàkkaarloowul ak yow ne la Macky Sall yow rek yaa mën di indi dal ci réew mi, waxu la dëgg. Macky, tey soo taxawoon ne man dootu du ma bokk 3 du ma bokk 2024, wallahi sénégalais yépp dinañ soufflé waat soufflé boo xam ni investisseurs yi ñëw ba nit ñi commencé investir seen xaalis, parce que ça dëkk bi dafa ne taj, da nga am xot réew mi, te yow yaa woon dañ la faloon pour nga tekki réew mi, pour nga développer réew mi, mais yow yaa xot économie Sénégal.
Maa ngi seetaan sax ay Aïssata Sall woo ay naa waa Union européenne naan fii crise amu fi, ñoom fu ñu ko teg ñoom ñoo.
Sénégal ci crise la nekk, Abdou Salam, te li ko waral rek mooy ñàkk stabilité. Li ko waral mooy ñëpp xam nañ ni Sénégal saxar guy maanaam dafa nekk xa Macky Sall mu ngi mel ni fu ñu taal pétrole, xale bu yor almet di ko fowee. Noonu la demee. Réew mi dañ ko taal essence ba pare xëpp ko essence, Macky Sall yor almet bi di ko fowee. Tey soo taxawoon ne élection yi dam du ma bokk ndax texte ak loi mayu ma ma bokk, bu dul texte ak loi sax ngor mayu ma ma bokk, même bu dul texte ak loi sax man Macky Sall ngor mayu ma ma bokk, kon du ma bokk. Te képp ku bëgg a bokk day bokk, dindi parrainage bi. Mais Macky Sall loolu jooy na dialogue, kenn doo jaratul ngay woo.
Dialogue complot nga bëgg, te Sonko bokkul ci complot, ndax bu doon dialogue rek, li gën a gaaw mooy bokkatuma, ndax yoon may ma mu bokk mu leer.
Gëmu ko sax.
Waaye képp ku bëgg a bokk da ngay bokk, te dinaa organiser ay élections yu libre et dindi Antoine Diome, jox élections yi beneen, comme ni ko Ablaye Wade defee en 2011 ba tax nga falu, jël élections yi jox ko beneen nit bu neutre boo xam ne il est apolitique, mu organiser ko. Mais Macky Sall nga dindi parrainage bi, mais Macky Sall loolu doy na dialogue. Waaw, lu tax kilifa yi duñ la wax lii? Imam Mor Mbaye lii la la wax, te moo loolu rek mooy dëgg bi. Nekk fi di wër-wër loo naan waaw nañu wut jàmm, opposition be pouvoir bi, politiciens yi nañu wut jàmm, waxoo dëgg. Da ngay wax pour wax rek, waxoo pour conscientiser, te sa wax du jariñ dara.
Day nappaate rek.
Ndax kii dóore fekk mu ngi dóore, kii jooy day jooy, te bu sonnee ci jooy yi day fayu. Kon yow imam bi wala yow kilifa gi, au lieu que nga taxaw di généraliser, mais il faut situer le problème, il faut responsabiliser ki nga xam ne mooy responsable bi, muy le président de la République. Ngeen jàkkaarloog moom, wax ko charte ndeyu réew mi lii lay bañ. Te yow, tu n'es pas au-dessus de la loi. Yow da ngaa war a bañ, yaa war a doon le gardien de la constitution. Yow yaa war a bañ loo képp ku nar a salfaañee ak ak yelleefu réew mi.
Leer nga wax de.
Mais nga bàyyi fa loolu, bëgg woote jàmm. Jàmm dafay lalu ci kaw dëgg. Gars yi, loolu moo nekkoon waxtaan wi tey.